Bibliothèque bi gën a rëy ci Sénégal wala feeñagut bu ko gën a rëy, Touba la ko Yàlla defalagun. Touba it la Yàlla defalagun muy benn dëkk boo xam ne marché bi gën a siiw te bokk ci marché yi gën a rëy ci Sénégal it, tur wam yor, sëriñ bi joxoon na ca jaamu Yàlla gu ànd ko liggéey, ndax Ocass la tudd. Am na ñaan marché Ocass ga nekk barab sangam, barab sangam la ko si ki ko doon tudde, waaye déedéet, Ocass mooy yat wii ma yor nii, nga xam ne ku dem ba mënut a dox, ñaari tànkam di metti, mu di ko sukkandikoo. Loolu lay tekki. Liñ ci jublu mooy foo xam ne da nga fay daani sa doole ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo teeylu. Da nga fa daani sa doole it ba mën a sàmm sa ngor ba doo ko tayle fenn, waxuma la di ko jaay. Loolu boo ko jagle Tuuba am na ko. Am na itam lu mu am loo xam ne dëkk yu bari amagu ko, xamaguñ ko ci kaw suuf, muy foo xam ne fii doo seen ko yor cigarette ci mbedd mi di ko tux, wala ko yor bitalu sàngara di ko naan. Kon barab la boo xam ne tànnuk suñu borom la. Te it ci ay jàngukaay liñ fi lim ci ay daare alxuraan yoo xam ne bokkut ak yi sëriñ bi yor di ko doxalal boppam, ëpp na 1000 daara ak 300 daara yoo xam ne saa bu ñu xëyee gone yaa ngay jàng alxuraan, mag ña di jàng xam-xam. Loolu it jagleel suñu borom la gun tànn ci biir dëkk yi jagleel ko ko. Waaye benn la ci dëkk yi nga xam ne it mbooloo mu bari dénkaane nañ ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ne bu ñu faatoo nañ leen fa yóbbu, bu ñu faatoo nañ leen fa yóbbu, bu ñu leen denc fa seen pegg baay wala seen pegg maam wala seen pegg bàjjan, nañ leen yóbbu Tuubaa. Gis nañ fi ba tàyyi néew bu ñëw boo xam ne bañ laajee ña ko indi fañ bàyyi ko, am na ci kuñ mas a wax ne fañ jóge dañuy dox 15 waxtu ci biir avion, toog ca agsi Afrique du Sud, doo toogaat 9 waxtu door a agsi Ndakaaru, duggaaleel ko ci oto door koo indi Tuubaa. Loola ñaata lañ ñàkk ci alal ak ñaata lañ ñàkk ci waxtu wuñ waroon a dem di ko liggéey, waaye kooko jaraloon na ko ko. Te bañ leen laajee dañ ne ba mu agsee ci réew ma, lam njëkk a fàggu mooy daf ne su faatoo nañ ko ci yóbbu Tuubaa. Foofu nag bokk yi, bu fekkee aw nit dañ fay daje at mu jot, ndaje moo xam ne la fay daje ci ab lim Yàlla dong moo ko xam, aajana waajtaayu dem fa. La Seydina Omar waxoon radiyallahu anhu ne moom Seydina Omar ak kutal ni moom nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan Yàlla mu dugal ko ci lislaam, ndax am na lu mu ca mën a taxawee. Sëñ bu mag bi wax ci benn téeréem ne bi muy ñëw ci lislaam fekk na lislaam mel ni gone goo xam ne yaayam daal tukki, baayam tukki, kañ ko booleel di ko bundu xatal. Ba mu duggee ci lislaam, lislaam daa mel ne ku baayam tukki woon tamit gone gu ndaw, yaayam tukki, kam ko bataleel doon ko sonal, baayam far ñibbisi. Moo xëy xëy ne nodd bu ko kenn defeti ci ab néeg, waxuma laa ab tax, nañ génn wax ko ci kaw ñépp dégg. Kooku it ba Seydina Abu Bakar di fi bàyyi ko, moo ne woon maa ngi leen di dénk Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Omar moom du dugg ci mbedd di dox seytaane tasa ak moom, bu ko seytaane jubee day wàññi ko wala mu lafa ba Omar jàll. Seydina Omar moom moo wax ne dem ci dëkk su ndaw suñuy wax Rukba, diggante mu Makka ab diggante la sax bu soree, waaye suuf si senn see waxin la ak suufeel boppam. Kooku weesu na di def ay benn xati sax, waxuma la sabain xatiya. Mu ne mu dem ba Rukba def fa 70 xatiya moo ko gënal fuuf ñëw ba Makka ak li ko wër di fa def benn xatiya. Loolu yóbbal na ci sépp suuf soo xam Yàllaa ko tànn tey jaamu Yàlla tax koo jóg. Bokk na sax ci xasaayis yi ma doon wax ci biir suufu Tuubaa, mooy benn dëkk bu ñu mas a gis boo xam ne jaamu Yàlla doo nga tax ñu sanc ko. Laaj nañ boroom xam-xam bu ñuy wax Oustaz Jéey, Yàlla na ko Yàlla gën a may ak wér. Yàgg na dëkk bi gën ci kaw suuf, mu ne xel yépp day dem ci Makka ak Madina, moo ci gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a tax. Waaye Makka yi fekk yonent bi fekk nañu dafa jaamu xëram, mu jël moo ko fa jële. Fekk nañuy jaamu xëram Madina, moo ko fa jële. Ba Madina tuddoon Yasrib, yaa ahla Yasrib laa maqama lakum farji'u. Waaye leer ga fa yonent bi yóbbaale moo tax ñu tuddee ko al madinatul munawwara bi nuurihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na Tuubaa la gis dëkk boo xam ne ki ko doon sanc daf koo sanc képp ngir jaamu fa Yàlla dong, wéetal fa Yàlla.
Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Kon Seydina Omar moomu ni mu toll, su dee moytu barab boo xam ne Yàlla daf koo joxoñ te kenn nattabliwut, kenn munta warante tawxiid ju dëgër ci moom. Bi mu ñëwee di aj si Makka bay bëgg a foon Xajarul Aswad, yaram mi daa daw ndax sëgg di foon aw xeer. Mu ne su ma gisoon Yonent bi foon la, du ma la foon mukk, ndax xeer nga comme xeer yi rek.